Mbaa yéen a nga ca tey la ñu xam dëgg budget bu Sénégal, ndax dañ koy voté am déet ci Assemblée nationale. Bés bi la journée, député yëpp tey leen woolu ci suba gi ngir ñu voté budget bu Sénégal bu ñu jàpp ci 6400 milliards. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne tey ji daal Assemblée nationale du sedd, déedéet, ndaxte ba mooy léegi amoon ci installation Assemblée nationale bi, loolu la député yi nar a tullantiwaat, defante ba mu saf sàpp seen diggante. Bés bi la journée, déggoo ma de, li amoon ci Assemblée nationale laa ne moo nar a amaat tey ji ginnaaw session ordinaire bi nga xam ne daan nar a tar lool ci l'opposition bu Sénégal ak ci nguurub Sénégal. Député Malick Kébé boo coalition Yewwi Askan Wi ne budget bi duñ ko voté mukk, ndax budget yaa ma neex la. Président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di maître Omar Youm ni mës ñoo gis fenn ci àdduna opposition bu responsable boo xam ne day bloqué ay budget. Malick Kébé ne ko déggoo ma de, ndax Omar demal nga toog, ndaxte dama ne li xewoon ci 1962 moo nar a am tey ji ci Assemblée nationale, ndax budget bi xel xalaatul mukk di ko voté. Problème yaa ngi démarré de. Ginnaaw l'opposition bu Sénégal, coalition Benno Bokk Yaakaar, beneen kaaw ngi bu mu war a lijjanti, muy kaaw Aminata Touré Mimi. Bés bi la journée, premier ministre bu Sénégal ba woon nekk léegi député non inscrit nee na lijjantiwul sax coalition Benno Bokk Yaakaar, ndaxte nee na gars yi nañu dem mu dem. Ñu dem ci L'Observateur, yëgle kaay bi ne Assemblée nationale bu gën a tar, gën a tàng tey jilee door ci réewum Sénégal, ginnaaw dossier yu tàng jër yi nga xam ne moo nar a bloqué pencum ndaw réewum Sénégal. Critique ne mbir yaa ngay soog a door na ci Assemblée nationale, ndax l'opposition benn groupe Sénégal kenn si ñoom ñaar fas yéenul may lenn sa morom, ndax kàddu gu dem beneen dikk. Le mandat ne Aminata Touré Mimi kay léegi daanaka ngan la maam xeer la léegi ci mbaraakiisu Macky Sall yi njiitu réew mi, ndaxte moom premier ministre bu Sénégal bu woon defante gu saf sàpp la samp diggam ak njiitu réew mi Macky Sall. Sud Quotidien at wu nekk budget bu Sénégal yokku, waaye askanu Sénégal dëgg des dañoo gis seen bopp ci budget bi. Le Quotidien ne njiitu réew mi Macky Sall bëgg-bëggam nag mooy yaxanal dépense état bu Sénégal, ndaxte ne oto gouvernement bu Sénégal nag léegi kenn dootu ko jëndal gouvernement bu Sénégal ba ci cabinet bu président bi. Li mu naan dëgg nag mooy loué ay oto. Looloo tax ba yëgle kaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall xëcc na frein yi de, ginnaaw mesure bu yees bi nga xam ne jël na ko. Vox Populi ne ginnaaw téléphone beeg logement yi di dëkkuwaay yi, état bu Sénégal nag ay gëtam yëpp mu ngi ko teg ci oto yi, ndaxte nee na ngir yaxanal dépense état bu Sénégal léegi nag bàyyi nañu jënd oto yi, ci luyaas oto la ñu nekk. Vox Populi ne léegi nag gën nañoo yemale dëgg ñi war a jotee ci oto yi, te képp koo xam ne am nga lu ëpp benn oto dinañu nangu benn bi nga dese benn. La Tribune ne ak njiitu réew mi Macky Sall dara du soppeeku de, ndax li amoon démb rek mooy dellusiwaat ci Sénégal, di éternel recommencement. Yéegle kaay bi ne ministre yi nga xam ne dañoo tekki seen nobal tànk dàq leen, ñoom ñëpp ñu ngi dikkaat benn par benn. Te li gën a doy waar ci mbiri, ñi nga xam ne dañ leen a dàkkoon jaare leen ci buntu bi, bu ñuy dikkaat ci parenteer bi la ñuy jaar. GP Quotidien état bu Sénégal kay gën a tengal mbir yi, gën a tar, gën ko taral lu jëm ci oto gouvernement bu Sénégal. Walf Fadjri ne ñiy jàppal tànk njiitu réew mi Macky Sall, tàmbalee ko ci Youssou Touré, Moustapha Cissé Lo, Mor Ngom ba ci Benoît Sambou, ñoo ñëpp ana fan la ñu nekk? Looloo ñu jaaxal. Yëglekaay bi ne en tout cas ñoom ñëpp kenn déggatu leen. Enquête ne Parti socialiste, AFP, LD, AJ ba ci PIT, ñoom ñi ñëpp tey ci comment la ñu nekk, ndax kenn déggatu leen. Yëglekaay bi ne muy Parti socialiste di AFP, guerre dëgg la ñu samp seen biir ngir kan mooy jiite parti bi. Critique ak Vox Populi ne front anti Sonko juddu na, te bile mouvement Matar la Kagulaar, commissaire Keita, Ndeye Leila Sow ak ñeneen ñoo ko sekk. Seen bëgg-bëgg nag nee nañu mooy procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr am lu ko mooy nag élection présidentielle yi ñu jàpp 2024 du am ci Sénégal. Le mandat ne Serina Seck, acteur infatigable de la diaspora, jiite mouvement Action Diaspora, ma nga indi saafara ci 15e région bu Sénégal, dalee ko ci santé bi, maanaam wér-gu-yaram bi, ba ci social bi, jaaree ko ci koom gi. Daanaka moom Serina Seck bàyyul benn secteur, lépp la càmbar, indi ci ay solution yoo xam ne mën na génne diaspora bi ci jafe-jafe yu mu nekkee. Seydina Seck ne li war dëgg nag mooy ñu indiwaat au Conseil des Sénégalais de l'extérieur, waaye tamit fexe ba informatiser lépp loo xam ne seen document la ñoom waa diaspora bi. Président mouvement Action Diaspora yamu ca, ndaxte nee na li war a dàq dëgg na ci Sénégal mooy ñi nga xam ne ci diaspora bi dañu nekk te saa buñ leen falee ñu fàtte leen. Njiital mouvement Action Diaspora ne lii nag moo fi war a jeex. Vox Populi ne li jeexagul dëgg kay ci réew mi mooy nan la ñuy def moom suñu bopp ci lépp lu jëm ci wàllum lekk ci Sénégal. En tout cas loolu mooy bëgg-bëgg njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne ngir loolu antu nag fa mu am ay mbir yoo xam ne dañ ko lijjanti ba noppi. Bu nu sukkandikoo ci Ousmane Ndiaye, nekk président comité interprofessionnel riz, maanaam ci ko gàttal moo jiite ñi yëngu ci wàllu ceeb mi ci Sénégal. Lii Quotidien ak Alerte Quotidien ne lu ëpp ci askanu Sénégal nag seen bopp ci perte temps dëgg la ñu nekk, ndax danañu toog ay waxtu yu bëri yoo xam ne dara duñ ko def. Waaw, bu dee amuñ lu ñu def nag. Libération ne li ndaw Kédougou yi def daal doy na waar, ndaxte dañoo mer ba fudd jëmale ci société bii di PMC. Direct News ne ndaw yi kenn ñu def kay doy na waar lool, ginnaaw seen sàkku tef moo ñu recruter leen ci bërëbu liggéeykaay bi. Looloo waral ndaw yi taal fa ñaari oto, yàqate fa lu toll ci juróom benn oto. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Ñu ne déet na waay, ñu bloqué route nationale numéro 7 bi ba oto yi demuñu dikkuñ. Yëgle kaay bi ne ndaw yi kay nee nañu dañu mën a comprendre mukk mooy dëkk ak or bi te mënuñu koo jëriñoo. Ku bokk ci gétt gi kay xanaa nga mën a naan ci meew mi. Yëgle kaay yi yëpp xëy ak ñun ci àtte Kaliphone ginnaaw coow li jolli diggam ak Adja Thiaré Diaw. Bés bi la journée, Kaliphone kay fëgg nañ ko 6 weeru kaso yoo xam ne benn bi rek lay tëdd. Yëgle kaay bi ne moom sax Kaliphone jot na tëdd 15 fan yi, léegi nag 15 fan yeneen moo ko dese ci kaso bi. Libération ne kenn du Anta Seck, ndax moom soxna si ay volet di xeetu comprimé yooyu nga xam ne xeetu tàngal la lay jaay.
Ci biir salon ba nekk ci Yoff Apix. Te volet yooyu di xeetu comprimé yi nag musiba dëgg la ci réew mi. Yëgle kaay bi ne Anta Seck nag teg nañ ko loxo, te waa ji koy jox mbir yi xam nañu kan la, te waxtu wi ñu ngi koy seet seet gu rëy ngir jàpp ko moom itam. L'Observateur ne li xew ci Daaru Musi daal doy na waar. Ginnaaw dëju Serigne Abdourahmane Mbacke yi, benn waaye nag moo fa jàpp taalibe yi di leen yulli benn par benn. L'Observateur ne waa ji sàcc na fa 3 iPhone 13 Pro Max, benn iPhone 11 Pro Max ak benn iPhone X. Ci dëj yi sax dañ fay sàcc. Lii ñu bàkku jëm ci lamb ja sun lamb. Yëgle kaay bi ne ginnaaw jàkkaarloo mag Reug Reug moom Sa Thiès, ñu jàpp 5 fan ci weeru mars. Waxtu wi nag ma nga ca école de lutte Balla Gaye ngir waajal combat bi. Les économies, mbir mu doy waar moo xew ci gare boo maraîcher bu Pikine, ndax benn policier la benn xale bu jigéen bu am 16 lu tuumaal ne moo yegg ci ko, maanaam da ko siif. Mais da ngay seet loolu rek.